ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Médina Rue 6, seet si kenn ku nga xamante ne bi ci biir làmb, ci benn côté bi amateur la, waaye ci benn côté bi tamit am na ci côté bu mu féete, muy ci côté Boy Niang, muy Moustapha Kandji. Ñu xam ko ci baax bi, yar bi, teggin bi ak yiw bi. Comme ni ko sëñ Mor di waxee rek, doo ko dégg mu wax lu nga xamante ne bi ku ko dégg da koy xeeb. Moom lañ seet tey waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne génne ko di kon ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, waaye ci diggante Boy Niang ak Reug Reug, ndax am na yu ñu ciy dégg, détails yu ñu ciy dégg, am ku ci génn am lu mu ci wax. Moom mi nag mooy Boy Niang, Boy Niang mooy moom. Dañ koy nuyu moom Tafa, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Tafa, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Jërëjëf Thier, maa ngi lay fay nuyoo, di fay internet yu ETDR Média, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari wayjur, di ñaanal sama wayjur bu góor ak bépp way dawlu fañ nekk, Yàlla na leen gënal fii ñu jugee. Di ñaanal sama yaay tamit ak bépp yaay, Yàlla nañu fekkee njariñu njaboot gi yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, xalifatul am lil tarixatul muridina, Yàlla na Yàlla guddalu fanam, mook Serigne Babacar Sy Mansour Balxaw mi ak mbooleem kilifa diine, ndax boo tuddee ñooñu rek yóbbaale nga ñëpp géew. Di nuyu aussi kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi aussi, suñu mbokk chrétiens yi, di nuyu xalif sëñ Cheikh Darou Rahman muy Serigne Cheikh Adbu, di nuyu aussi Serigne Modou Habib mi xalif sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi, di ñaan Yàlla na Yàlla guddalu fanam moo njabootu sëñ Adbu borom dër bi gi yëpp. Di nuyu waa Darou Rahman, di nuyu waa Medina gii nga xamante ni fi nga ma fekk, di nuyu waa Jolof, di nuyu aussi waa Plateau gi nga xamante ni fa laa yaroo. Di am contentement rek, comme ni ma koy waxee toujours, ci jàkkaarloo ak yow quoi, pour seq ak yow waxtaan.
Mais tey macha Allah, dama ñëw fekk la nga def sa la paix, jàmm bi, jàllaay bu weex trop, macha Allah, ajuma ji.
Waaw, xam nga jàmm moom, sëñ Tuubaa mu baax mi dafa waxoon ne gisuma lu ko gën fii ak lu ko gën fii ak fa ñu jëm. Donc jàmm moom ci la lépp xaj quoi, parce que jàmm moo mën a tax tey nga toog fii, Habib di ñu jël, nga may laaj may tontu. Waaw, te waaw, Yàlla jàmm yàgg daal.
Te ñu ngi jëm ci journée bu am solo, muy drapeau sëñ Mor di marabu bu nga xam te ne mi ngi ci biir làmb ji, ki ko dikkee nag di Mor bu parcelle. Mu nekk samedi le 17 août foofee ci arène nationale, ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson. Drapeau bi yëg nga ko?
Yëg naa ko, maa ngi ciy nuyu Mor mi nga xamante ni moom moo tëgg combat bi, Mor Diouf.
Di ko ziar bu baax a baax a baax, di wax ne lépp lu mu ci séentu ci bis boobu rek, Yàlla na ko suñ borom may lu kaye suñ njort. Mais drapeau bi dafa am benn particularité ci man, parce que ki ñu ko tuddee muy sëñ Mor mu sëñ Babacar, taalibe Sëriñ Babacar bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Dafa nekk nit koo xamante ni man ndeysaan Yàlla moo def moom mu bëggal ma boppam. Ba pare man aussi ma delloo ko loolu. Ndax gis nga ki la bañ te defoo ko dara, da nga koy jàpp ngir ki la bëgg te yow defaloo ko dara. Moom nit la koo xamante ni nit ku baax la, maanaam nit ku am yar la aussi. Parce que musuma dégg ci gémmiñu sëñ Mor mu wax ci loo xamante ni da nga ko ciy xeebee. Vraiment buñ ko tuddee nag bis, tuddee nañ ma ko, tuddee nañ la ko, tuddee nañ ko ñu bari ci axlu làmb. Kon bis boobu incha allahu rabbi fas nañ ci yéenee ànd ak moom, vraiment gunge ko. Ndax nit aussi amul lu dul bésam quoi. Te vraiment koo xamul na nga koy def rek nam la def moo tax. Ñu koy ñaanal bis boobu Yàlla nañ suñ borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Soobee Yàlla ñun ñëpp dinañ bootu ci ginnaawam ànd ak moom gunge ko arène nationale, parce que nit ku baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ak njabootam.
Am na solo. Kooku Mor bu Parcelle moo ko tëgg, duppee ko sëñ Mor la marabout de tous les temps nekk ci biir làmb ji. Mais ana Ñang Mbaalu càppaa coli gi?
May sa xarit mi ngi fi moom. Waaw, mi ngi fi, mi ngi ci préparation. Waaw, parce que ku ne xam na ne dañoo jëm ci làmb joo xamante ni vraiment làmb ji décisif la. Muy suñu diggante ak Omar Kane Reug Reug le 1er janvier incha allah. Te damaa yàgg di dégg ci yéen waxkatu làmb yi ngeen na mbër du préparé day pare. Donc nag mi ngi ci wàccaay, xam nga di daas fanaanal daal, waaw.
Reug Reug dem na Dubaï, do nekkoon ci ay bagaasam, ci préparation am, ñibbisi na. Te bi mu ñibbisee dégg nga kàddu yi mu wax, yaakaar naa su ma juumlee.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko. Maa ngi koy nuyu rek, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu encadrement bi aussi, ñoom Cheikh Grand Leyti, ñoom Modou Sène. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, dégg naa ko, mais li mu wax yow da nga koy nangoo rek parce que moom la engagé. Te moom loolu la gëm quoi. Mais xam nga léeg-léeg li ngay gëm ak li nekk mën naa bañ a doon benn. Waaw, li ngay gëm léeg-léegi ak li nekk mën naa bañ a doon benn.
Yow moom lim gëm mën a bañ a nekk kon.
Non, lim gëm ak a soreek sax li nekk.
Nee na moo dàq bëre de.
Ah, nangul ko ko rek. Xam nga góor moom bala nga koo yab ñam ko ba pare.
Nee na moo dàq xeex.
Loolu it nangul ko ko rek. Garaawul.
Mais xam nga dama jël Père de Gaulle, ma wax ko li Reug Reug wax, mu ne ma loolu ay mbiram la. Lu ma wax rek mu ne ay mbiram la. Yow tamit la même chose.
Non, ah dag soo ci weranteeg moom bu ngeen demee tribunal yaa ko tooñ de. Comme moom gëm na ne moo dàq xeex. Comme moom gëm na ne moo dàq bëre. Comme moom gëm na ne moo ëpp doole. Waaw, loolu da nga ko koy nangul rek. Mais nag après le 1er janvier incha allah buñ ca jógee après dinañ xam ndax rek li mu doon wax, ah, am na fu mu ko teg wala tegu ko woon fenn.
Nee na loxo bi acier la. Bés bu dugalee loxo bi ci ngemb ji, li mu bëgg da koy am.
Ah, xanaa kon Sa Thiès acier bi ñëwut. Ah, gars yi dañuy kii rek, làmb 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 rek la tudd ceer bilaay, làmb làmb la tudd, Yàlla xam na ko. Nañ bàyyi ba dem ca ba ñëw rek.
Ba dem ci ba ñëw.
Bilaay walaay.
Mais tey ñenn ñu ne ndax combat bi du xaw di tuuti ci Boy Niang par rapport ak tey ci lum jógee perte ko, war a ñëwaat jël xale bu mel ni Reug Reug.
Loolu du ci dara. Boy Niang, c'est un compétiteur, c'est un athlète qui a été très bien préparé au bas âge nag laa la wax. Mentalement c'est un lutteur boo xamante ni xam nga ne traversé na ay périodes yoo xam ne ci làmb, s'il n'était pas fort mentalement kon bàyyi na. Mais c'est un lutteur boo xamante ni mentalement dafa fort. Te Boy Niang dara mënu ko déstabiliser. Jógee ci défaite ci Modou Lo war a jël Reug Reug, amul problème. Reug Reug champion la, mbër la. Mais dara bi ngay jógee ETDR Média di ñëw fii ci risque nga dox ba agsi fii nga agsi. Àdduna lépp risque la.
Waaw, taw bi taw bi tàgg yi.
Waaye jeex na. Boo àdduna moom ku dul risque doo am dara.
Dëgg la.
Loolu du dara parce que avant ñu koy jël mesurer nañ importance combat bi.
Mais nag père nag bañoon na, coow li bari woon.
Waaw, c'est que xam nga da ciy am loo ci xamante ni léeg-léegi làmb la rek. Xam nga li ma la parce que làmb ji ñun ñëpp bu ñu maase woon bañ ko, amaanaa Boy Niang mën na ko bañ a jël. Mais mesurer nañ le pour ak le contre. Yàlla suñu borom nag moom moom ndam. Moom moo koy joxe. Ñun ay jaam yu xeebu lañ yoo xamante ni ginnaaw biñ ko ñaanee mu may ñu fekke ak tal ñun ñëpp. Bu bis baa ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu suturaal may ñu ndam ci kaw Reug Reug. Waaw, mais combat boobu ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lamb jooju xam ngeen important bi ak lan la ñuy xaar ci Boy Niang?
Déggoo, moom laa la wax léegi, nee naa la mesurer nañ le pour ak le contre. Le pour ak le contre. Xam nañ importance bi nga xamante ni combat bi am na ko ci carrière Boy Niang. Bu baax a baax a baax. Xam nañ aussi qualité adversaire bi ñu jël. Parce que champion la.
Mën naa bëre, macha Allah, am na kàttan te am na ginnaaw Reug Reug. Waaw.
Boy Niang daa voyagé.
Waaw, dafa voyagé, waaw.
Noo déggee ñenn ñi ñu def ay sortie ni Boy Niang dafa blessé, mi ngi foofee di opéré, loolu noo ko déggee?
Xam nga làmb moom sabar gu tas la. Goo xamante ni léeg-léeg information yi ceer ak yu Habib. Kenn ku ci nekk da ngay xëy rek di joxe say information te doo xam fuñ ko ci lan lañ sukkandiku quoi, cës laay li. Waaw, xam nga léeg-léeg am na information yoo xamante nii nag dëgg-dëgg, balaa nga koy génne, maanaam war nga mën a am source quoi. Source boo xamante ni tey exemple quoi, tey bu ñu la envoyé woon citation directe wala ñu ne la lii nga wax foo ko teg, nga mën a wax ne lii mooy cëslaay li, indi ay preuve. Mais Boy Niang bu dul man Kandji papaam. Waaw, ñi la ci mën a wax ci Boy Niang fi mu ne nii nii bëriwul. Te yaakaar naa ku seet ku dugg sama compte Instagram démb, gis nañ ci benn vidéo bu ma posté boo xamante ni Boy Niang moo ci nekk di préparer, te loolu xam nañ ne du Sénégal, te vidéo bu récent la. Donc ñun ñi ngi préparer suñu combat sérieusement, di laal bant nag. Yàlla na ko suñu borom gën a defal wér. Yàlla na ko.
Est-ce que tey nit tamit ñeme na jege rek tëb tëb rek joxe information bu nga xam te ne amu ci lu leer?
Ba nga nekkee ci làmb ba tey, ñaata yoon ngay dégg information yoo xamante ni ci leetaru dégg naa yi nga koy dégg wala source may ga ni ko buur géwél di waxee. Moom man mooy sama mbër, moo nami moo frère ku yaru. Yàlla na la suñu borom suturaal may la ndam suba. Di ñaanal prince, yàlla na la suñu borom suturaal may la ndam. Di ñaan Pikine, yàlla na fa jàmm yàgg. Champion yi fa am combat yëpp, yàlla na leen suñu borom may ndam. Ku fa amagut, yàlla na suñu borom def nga am. Di nuyu nag jaaxa Siisa Maadamel Siisa Ngaari, moom maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Moom moo jiite fans club Tafa Kanji bi. Moom maa ngi waaw, non dama am fans club boo xamante ni ñoom dañ may bëggee soppee Tafa Kanji, moom moo ko jiite Siisa Ngaari, jaaxa Siisa Maadamel. Mais maa ngi lay ziar bu baax.
Dégg naa Fils de Balla tamit ci fans club bi la bokk.
Waaw, xam nga moom sama poulain la, mais moom ay jikkoom dafa juste quoi, moo tax man ak moom derby la. Vraiment di ñaanal ñëpp jàmm quoi, di wax ne daal yàlla suñu borom defal ñu wane la waat ñu ci jàmm, te defal ñu aussi jàmm àdduna ak jàmm àlaaxira. Di encourager nag sama doom, sama jigéen, sama xarit, sama rak, muy Siga Jonn bu Tafaatin, jigéen ju man góor, bëgg Tafaatin lool, yamale wu ko ak dara, mu jaral ko lu ne, te man ma xam ci dara. Ma koy encourager bu baax maa fii di la wax ne yàlla suñu borom moo leen doon may, yàlla suñu borom moo leen xañ. Làmb daan la daanu match nul, ku bañ a daanu bul dem ca làmb ja. Ñu ngi lay encourager parce que genre nit yu mel noonu la mbër soxla, am fidélité, am sincérité. Buy neex boo gestoo gis leen, buy naqari boo gestoo gis leen. Loolu mooy ànd, parce que ànd nag du kon ne rek ci neex-neex, waaye nag jafe-jafe boo gis jàppandi moo ciy tegu. Kon maa fi borom Mbusnaax, l'enfant chéri de Mbusnaax, maa ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, di ñaan yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.